Xanaa mbaar taxaw rek.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup. 20 heures moo jot ba tegtal 18 minutes.
Yàlla defal leen jàmm.
Li ñu joxe ci cas bëriwul te waxtu waa ngay wëy di dem. Nañu génn complètement politique te dugg nag ci people bi ak showbiz bi, parce que li ñu fi xaar bëri na trop. On va aussi parler, reparler aussi, en parler encore ci affaire Awa Baba Thiam ak Solo Sow. Audio yi ba léegi mi ngi wëri di créer polémique ginnaaw bi mu demee ci yoon justice, ñu jàppoon ni ki nga xam ne moo di Awa Baba Thiam moo porté woon ki nga xam ne moo di Sala Sow Lam. Gis nañ ci ay retombées yu bëree bëri ba ay journalistes yu mag génn di ci wax. Ndekete affaire bi ni mu demee ci justice moom mooy audio yi kii di Awa Baba Thiam moom moo ko génne, daal di koy jox benn influenceur. Influenceur boobu noonu moo ko jox ay taskatu xibaar pour ñu tas ko ci réseaux sociaux yi. D'après si ay rumeurs yu ma dégg, gis naa aussi journaliste bu mag mu génn wax que nii ni Awa Baba Thiam moom moo tooñ parce que moo génne yooyu audio. Te aussi porté plainte bi nga xam ne Awa Baba Thiam porté na ko plainte kii di Sala Sow Lam, Sala Sow Lam aussi daf ko porté waat plainte ba di ko jing li nga xam ne moo di dafa diffuser ay audio am te waru ko diffuser. Est-ce que du affaire yi du jaxasoowul? Ñu ngi doon wax naan Awa Baba Thiam moom la ñu tooñ, à la fin moom Awa Baba Thiam moo génne ay audio Sala Sow. Ñii ne Sala Sow moo tooñ ndax moo vocal yu ñaaw, ñii ne Awa Baba Thiam moo tooñ, moo génne vocal yooyu noonu. Dem nañ ci yoon nag. Bu ñu demee ci yoon, ñii ne nañ Awa Baba Thiam mën na ci am problème parce que moo génnee audio jàmbur yi, ñii ne Sala Sow mën na ci am problème ndax moo wax wax yu ñaaw yi. Wax yi bëri na, ay influenceur moo ko génne, ay journalistes ñoo ci wax. Ban jàngat nga ci am ci loolu?
Waaw, xam nga man, waaw, maa ngi nuyu sam benn xarit Dolli, maa ngi koy nuyu bu baax, suma xarit la, waaw, Dolli.
Dolli.
Mais dam lay wax benn affaire, Diagne Naar.
Wallaay wuyoo.
Am na loo xam ni kenn du ko jàpp, kenn du ko wax ci télé. Mais coow li comme dafa yàgg ak ñun, bu yàggee kenn ku si nekk mun nga cee am expérience. Gis nga Sala ak Awa Baba Thiam, am na lu Awa am te Sala amu ko, am na lu Sala amit te Awa amu ko. Gis nga bu ñu demee, yaa ngi dégg, ci ñoom ñaar ñëpp lay metti.
Ah bon?
Boy, ci ñoom ñaar ñëpp lay metti. Ñoom ñaar benn affaire mu ngi ci ñoom aussi tamit. Xam nga affaire yoon boo ciy dem, yaa ngi dégg, day ngay booleeg dagg say soxla, booleeg di ci ñàkk. Am na wala amut? Du dëgg. Léegi ma ne ndax ñoom ñaar mun nañoo xayma depuis bi ñu àndee nekk xale ba léegi di liggéey, ñoom ñaar kenn ku ci nekk li nga liggéeyoon pour denc ko pour sa bopp, nga koy financer pour sa moroom. Xoola, financer pour torox, xam nga nan la mel, xam nga mooy lan, ak dem fenn pour torox.
Waaw.
Est-ce que xam nga nit fan la koy defee? Place bi nit di toroxee ak jëfin bi nit di toroxee, xam nga mooy ban? Nga jël ko xam ne bi ngeen xale ba léegi yéen a ànd. Moom mënulaa tane, yow mënoo koo tane. Ngeen dem ci nit pour nit ki nga xam ne fekkewul bi ngeen di ànd bi ngeen di xale pour mu àtte leen. Sala Sow ak Awa Baba, kenn ku si nekk mun na àtte boppam, mun na àtte boppam. Sala moo la gën a xam Awa Baba, Awa Baba moo la gën a xam Sala.
Mais ñi naan Sala lay tëj Awa Baba.
Am na non, dama ne bu ñu tëjantee kenn ku si nekk sa bopp nga fay bàyyi, ku fa bàyyi sa morom bàyyi nga fa sa bopp.
Lu tax?
Non, li ñu tey ma wax la benn affaire, li ñu ànd lépp, est-ce que kenn ku si nekk mën na koo delloo àndaat koo keneen?
Mais Jimbori nii mi ngi commencé ñaaw de, instant yi moom rafetul.
Non, dama Waa da xoola, ma ne ñaawagul de.
ñaar. Waaw.
Fu mu war a dem dëgg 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 ñaaw, ñu ngi ci bunt bi. Te Yàlla bu leen Yàlla, Yàlla na leen Yàlla musal ñu bañ a daanu ci loolu. Ma ne ndax Sala munul am, munul jàpp ci Yàlla comprendre Awa bàyyi, Awa tamit munul jàpp ci Yàlla comprendre Sala bàyyi. Ba pare xoola, ñaari xarit boo leen dee coow dara te ngeen gis ni kenn dugg ci.
Waaw.
Est-ce que amu leen droit ngeen dugg ci ruq yedd seen bopp daa di bàyyi?
Nit ñi dugg nañ ci ne Jimbori yi, parce que influenceurs yi ku ne takku nga ba dëgër jël parti.
Non, xam nga influence Waaw, xam nga influenceur day dolli coow. Mais tey jii pour man moom ñoom ñaar bi ñu commencé coow ba tey, bu ñu amoon ay kilifa yoo xam ne jàpp nañ ci du yegg si fii, kon see am na ñu leen seetaan, seetaan nañ leen. Waxa rek, man tey bu ma doon jotee ak Jaañ Naar, kenn neewu ma bàyyil Jaañ, Jaañ tamit kenn neewul na ko bàyyil Jimbori. Est-ce que Jaañ warul xalaat ñun bi ñuy ab am ànd di jàmmoo?
Waaw.
Est-ce que Jimbori mun tamit munul xalaat bi ngay ànd di jàmmoo? Xanaa am loo ma wax la benn affaire, leen na ngi nii ci àdduna, boo ko ñàkkee dootoo ko amaat ba keroog ngay dee. Moo yaayayam, xam ngeen ko, mooy xarit. Ndax Awa mun na am ku toll ni Sala? Mun na tina ko am? Munu ko am.
Comme nee nañu bi ñuy ànd bi xale yu tuuti lañ, ñoo bootandoo seen doom ji leen jotale nii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais dama lay laaj ndax Sala mun naa amaat ku toll ne Awa ak temps bi ñu wax ni ñoom ñoo ànd. Kenn ku ci nekk bu ñu demee fa ñuy dem bu pënd bi wuree, kenn ku fa bàyyi sa moroom sa bopp nga fa bàyyi. Booy na xoola tranga, nañ ubbi magasin tranga. Ma wax la magasin tranga mooy lan.
Waaw.
Lu tax Sala ba bañ ne du dem Màkka, day xaar takk gi? Du tranga.
Waaw.
Pour defal ko kan?
Waaw.
Khadija. Khadija pour lanam lan moo tax li yeew Sala ba munta jënd bee lan la? Mooy kii kat dama ànd ak yaayam mu juddu sama kanam, nàmp sama kanam, ñu may ko jëkkër, maay ndeyam. Loolu nekkoon na ci moom. Waxa rek. Mais sa kii Awa Baaba.
Mais Awa Baaba tam bu dee moo génnee audio yi def na lu ñaaw.
Xaara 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 rek, non, maa ngi ñëw ci audio yi. Awa Baaba moom ñaata nit la xam bàyyi leen dem ci Sala, donte dafa coow ak Sala, Sala di bañ bañ lu sax ñu am kii bu ndaw mu dem ci kii ñu wañ loxo kële parce que xam ne diw mooy ndayam. Yaa ngi dégg? Mais dama lay wax benn affaire, am na influenceur yu nekk ci dëkk bi du ñu fay ay, dañ koy dolli. Booy ku ay di dundal, est-ce que di nga ko fay?
Déedéet.
Bëri na fi ñu xam ne ay la ñuy dundee. Du lekkkatu ay mun du fay ay. Yaa ngi dégg? Li may wax te wax ko mooy kii naka la tuddati, jëkkëru Sala bi.
Élément la.
Mais kooku ndax duñ jàppale ngir Yàlla ak yonent bi ñu def réew mi ci jàmm, ñu arrêté loolu. Am na wala amut? Mais ndax keneen tamit du ñu jàppale ci Awa Baaba mu waxtaan ak moom pour Awa bàyyi? Mais pelante bi yaa génnee samay audio, génnewuma audio yi, yaa ma publier.
Am na sax ay menaces de mort yu ci am ci ñoom ñaar seen diggante.
Waa xam nga tey am na benn sëriñ bu leen wax ne bu ñu bàyyiwul coow li, Mara Niass bakkan mun na ci xaj. Xam nga loolu la wax.
Waaw, loolu rëy na de.
Booy coow boo mës a waa xaara xaara, coow boo mës a gis ci àddina mu jur jàmm ban la?
Coow laa ngi jóg rek, nañ ko fay. Amul.
Jàmm kay mooy juru.
Waaw, jàmm.
Waxa rek.
Waaw.
Jàmm jàmm lay jur de.
Dëgg la.
Mais coow boo gis ay lay jur. Du dëgg. Te nag damaa defe ni am sa néew defar ba mu baax dem yóbbu suuli moo gën fuuf romb sa néew di daw. Du dëgg. Ñaar ñooñu takkante jabar ba pare, mais ñoom coowu jàmbar, man waxu jàmbur, biir bu daw jàmbur lu sa suuf roccee ko. Mariage bu du seen mariage, wax dëgg Yàlla nag ñooy ndey yi, mais marié wuñ, takkuñu leen, takk nañ leen ñoom bu yàgg. Lan la ñuy ñëwee ci mariage u jàmbur di ci coow? Am na wala amut? Mais ñi bokk teen ñooy laxasoo buum. Waxal rek, mais ginnaaw ay jàmm affaire bi passé na ngir Yàlla ak yonent bi, ñii nañ bali ci suuf.
D'accord Ngoné, d'accord.
Xam nga parce que du ma fi nekk naa la diw na yóbbu diw ak diw audio bii du yoon ak affaire yooyu.
Waaw.
Loolu na ko moral réglé waaye ñu génn ci loolu.
D'accord.
Xam nga.
Ban njàngat nga am ci diggante Awa Baba Thiam ak Sala Sow? Coow laa ngay wéy di jóg ba léegi, ba léegi jàmm ñëw dellu si waatul, te sénégalais ñu bëri ñu ngi xaar ñoom ñaar ñu delluwaat ci jàmm quoi, Awa Sow ak Sala Baba.
Xam nga tey jii ñoom, xam nga ku ci nekk am nga ay parents, te nee nañ bu ndox du tuuroo as bàq bàqa ci des. Te booba tey coow laa ngi wéyandi, ay audio di génn, ay menaces de mort ci taxaw ba ak ci yoonu police ak yoonu. Mais bi ñu nee kii nga xam ne moom mooy Sala Sow, Awa Baba Thiam moo génnee li nga xam ne moom mooy audio yi, mais moom moo gën a wëli pande boppam, parce que kii bu ko vocalee wax ko ay wax waxu goromoo, wax ko ay wax yu rëy, mu jël audio yooyu partagé ko pour wan leen ne nii lañ ma wax. Kon moom mën naa ne Sala xasu ko, moom moo xas lu boppam. Ndax man doo di boo ma waxee lu ñaaw tey, mën naa jël audio yi yóbbu ko ci yoon sax, bu demee ba nga xam ne mënut a ñàkk ma yóbbu audio yi sax ci yoon, bu dee mënut a ñàkk ci ñaari xarit yoo xam ne ñoom ñooy ànd. Du dëgg. Mais doo jël yow nit ki wax ma lu ñaaw ba pare ma jël ko partagé ko, wax yu ñaaw yu salte yoo xam ne tey jii yow lañ ci wax, nga dem wili pande sa bopp, dem def sa bopp loo xam ne waroo koo def. Ba pare Awa Baba Thiam, ñoom ñaar ku ci nekk tey jii dañoo seen xaritoo, dama yaakaar ne sincère, ndax xaritoo gu sincère diggante xarit, diggante jigéen ak jigéen, du ma ne amul de, mais bariwul. Dama ne 100% yooyu jël 3% ngay gis ci ñi nga xam ne olof lu mu wax rek am na lu tax. Boo déggee mi ngi ne la xarit, xarit dafa mel ne nga jël benn ngàddu goro nga xar ko. Kon yaakaar naa na xarit mooy Seex, ndax Seex ngay gis koo xam ne bu ko yaayam xasee sax mu mer, keneen ki mer wala dara.
Yeah.
Dama yaakaar ne koo juddoondool moom mënutoo nekk sa xarit. Àndandoo nag moo fi am. Parce que yow Awa Baba juum na, waaye Sala juum na. Ndax Awa Baba tey jii bu jëlee cër jox ko li nga xam ne moom mooy Sala Saw, Sala Saw ñëw jënd ay jaaro jamaawam, jënd ay teraangaam, yooyu yëpp indi ko, parce que première coow li fa la nekk.
Nit ki ñëw nga daal di koy toroxal, nit ki ñëw nga humilier ko, nit ki ñëw nga sous-estimer ko, te yow yaa ko jox cër ba mu def délégation, nga jël ñeneen ak ñeneen, te koo xam ne da nga ko ne kii ndayalew ma ko kenn, yow rek laa ko ndayale. Ndax ndayel yi ak xew yi magaleeg bàjjane la, yooyu yëpp intérêt lañ ci jublu. Ñoom ñaar ñëpp a juum. Awa Baaba bu jëloon tey jii ki nga xam ne mooy doomu ndayam, wala jël ay doomu baayam bi nga xam ne moom la war a jox cër bii nga xam ne moom mooy ndayale, te ndayale ku ne xam ne si néegu nday lañ koy joxe, kon li ko ci fekk du ko ci fekk. Mais dañuy ànd ndax intérêt, dañuy ànd ndax xaalis, tax la clé d'argent ouvre tous les portes, waaye la clé d'argent il ferme tous les portes. Lépp loo xam ne xaalis moo ko lal, wala intérêt moo ko lal, wala li nga xam ne mooy waxante lu ñaaw, wala ànd boo xam ne dëgguwul, toujours nii lay mujjee. Parce que munoo invité nit ki sa xew, jël ko nga jox ko cër bu toll ne ndaye la, mu jënd bàgg jamaawam, jënd ay oram, jënd ay teraangaam, def état majoram, ñëw nga di ko humilier. Ñu ne deetawaay Sala Saw mën nañ koo tooñ, waaye dafa tooññar bi, ndax ay vocal yooyu yëpp di waxante lu ñaaw jaru ko ci woon. Man su ma la defee ni nga ma def, defoo ma ni nga ma def, dama lay jël multiplier par zéro, ndax zéro plus zéro égale zéro, ñëpp xam nañ ko. Mais dafa am yenn yoo xam dafa rafetul. Ànd jigéen moo sincèreul. Dañuy ànd mais seen xol yi du ànd. Dañuy ànd waaye seen jikko yi du ànd. Jalousie day taxaw ci affaire u jigéen, defante day taxaw ci affaire u jigéen. Te nag gis nga képp koy àndal ba mu jël la yóbbu la ci yoon, man police moom c'est la dernière, man pour man c'est la dernière chose. Man képp ku ma porte plainte wala nga yóbbu ma police, man banaa la à vie, parce que loolu waru woon dox seen diggante. Ndax donte Awa Baaba amul jëkkër it, Sala Saw am na jëkkër, te jëkkëram ku ne xam ne Ilimaan Lam kilifa la ci dëkk bi. Am na leen loo xam ne bu coow jógee ay mag ñoo ci war a ñëw sot ci ay ndox mu sedd, mais ku ne da ngay takku ba dëgër, ut sa influenceur fay ko, ut sa saagakat fay ko, mu taxaw di la waxal. Ku ne mu jël sa morom yàq ko li nga xam ne moom mooy keteme. Loolu dañu war a bàyyi ci réew mi. Xaalis mën na lu ne, mën naa ubbi buntu waaye mën naa tëj buntu de. Maa la ko wax, nañu xoolaat ñoom ñaar seen nekkin. Awa Baaba bu jëlee Sala mii xam na ne xaritu démbam la, bu jëlee Sala mii xam na ne ñoom ñaar yàgg nañ, bu dara doonul dara, kon tey du jël lu ñaaw di ko teg ci moom. Ba Awa Baaba bu xamee ne Sala mii yàgg nañu, du jël lu ñaaw di ko teg ci moom ba demante ay yoon ak yépp yépp xaju fi. Ndax nit ki tamit mën naa jël sax sa xarit dëgg, wala koo xam ne tey nga ne kii yàgg naa ak moom, ànd naa ak moom ba may xale ba tey, nga ne ndayale naa la sama doom, mu màgg ak moom. Waaye Sala Sow bu jëloon alalam def ko ci ay mbokkam, xool ay mbokkam ñu ko ndayale wala mu magale ko, kon yaakaar naa ne ñaawoo du am. Te heure ñaawoo bu am jotee, ku rafetoo tamit doo gor. Nañ waxante dëgg ñoom.